بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko ñaan mu doon sunu ayu bakkan ak sunu ñaawte fi jëf. Di seere ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, moom rek moom moo yeyoo ak jaamu. Di seere ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmmi Yàlla ak muccam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppan seen ginnaaw ba ila yawmi diin ci ak rafetal. Di seere ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla subhanahu wa taala li mu wax rekk ay dëgg, ba wax ju wuuteeg loola ak neen la. Waaye ak njubam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di fa mu jaaroon, moom ak i saabaam rekk di njub. Lépp lu wuuteeg loola, lépp lu wuuteeg yoon woowa ak réer la, lu ñu sos la ci diine. Loola la ñuy tuddee bidaa, sawara lay yóbbu boroomam bu ci génn, waliyaadu billah. Lii di ab fàttali bu tënku bu neexee Borom bi tabaraka wa taala ci fan yu màgg yi ñu dëgmal, muy 10 fani tabaski. Moom Borom bi tabaraka wa taala, moom mi bind, moom Yàlla subhanahu wa taala, te moom rekk kay bind. Ba mu bindee dafa gënaat le, moo xam ci jamono yi la, wala ci barab yi la, wala ci nit ñi la, wala ci malaaka yi. Ci barab yi kenn amul werante ne Yàlla subhanahu wa taala ci barab yi mu tànn mu gën ci barab yi mooy Makka, gën ci kaw suuf. Waaye ñu gis ne ci malaaka yi dafa tànn Jibril mu gën ci malaaka yi, mu tànn yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu gën ci yenente yi. Kon Yàlla moom mooy tànn. Noonu la tànn ci jamono yi, bi mu bindee jamono, def weer yi mu di 12 weer, comme ni nga ko waxee ci téere bi: Inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa as-samawati wal ard minha arbaatun xurum dalika ad-diinu al-qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum. Balaa ja jeex. Borom bi tabaraka wa taala ne weer yi fa Yàlla 12 weer la, te loola Yàlla mi ngi ko dogal, mi ngi ko def ba mu bindee asamaan yeeg suuf. Mu ne ci biir 10 weer yooyu ak ñaar, am na ñeenti weer yoo xam ne xurum la ko Yàlla tuddee, mu di ay weer yu mu araamal, ay weer yu ami worma. Mu ne weer yooya wala ci jamono yooya, fala tadlimu fihinna anfusakum, bu leen ci tooñ seen bopp. Ñeenti weer yooyu Yàlla subhanahu wa taala seppi ci 12 weer yeeg ñaar, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam firil ñu ko, leeral ñu yan weer la, ci ba mu waxee ci xadis bu wér: Inna alzamana qad istadaara ka hay'atihi yawma xalaqa alsamawati wal ard. Comme na ko laaya ja waxee, mu ne assanatu 12 shahra.
Minha arbaatun xurum, thalathun mutawaliyat, dhul qa'dati wa dhul hijjati wal muharram wa rajabu mudar alladi bayna jumada wa sha'ban. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne jamono day dafay wër, ñu tuddee ci benn wërngal boo xam ne nee na keroog ba Yàlla subhanahu wa taala bindee asamaan yeeg suuf, comme na ko laay ja waxee, mu ne at mi 10 weer laak ñaar, at mi 12 mois la, waaye ci biir 10 weer yooyu ak ñaar am na ñeenti weer yoo xam ne weeru Yàlla jox ak worma la, weeru Yàlla araamal la, daal di koy lim. Kon sunna dafay firi alquran. Mu ne thalathun mutawaliyaat, ñetti weer la yu tegloo, di dul qaada, di weer wi ñu nekk, wolof di ko wax digg, weer wi ñu nekk tamit waaja dee, wolof di ko wax digg, maanaam diggu tabaski, dul qaada, ak weer wasa topp di dul xijja, di tabaski, weeru tabaski mooy dul xijja. Mu ne wal muharram, ak weer wasa topp di tamxarit, wolof di ko wax tamxarit, mu tudd fa Yàlla subhanahu wa taala al muharram, maanaam moom sax dafa jël tur wi, maanaam araamal gi ko Yàlla araamal ak worma gi ko Yàlla jox, moom da koo jël, ñu naan ko al muharram, mu weeru tamxarit. Mu ne ñetti weer yooyu dañoo tegloo, dañoo tegloo, danga naan digg ne tabaski ne tamxarit, dul qaada, dul xijja, al muharram, ak weer wala ñu naan rajab, te siwee woon kadalika ci rajabi mudar, ñu naan ko rajabi mudar. Nee na rajab mooma mi ngi diggante jumaada ak shaaban. Rajab, weeru rajab bi nekk diggante jumaada ak shaaban, danga naan jumaada athaniya après rajab, shaaban, ramadan. Shaaban mooy baraxlu, baraxlu ndeyu koor ko jiitu muy jumaada, jumaada bi. Kon rajab mi nga xam ne mooy maami koor moo nekk diggante ndeyu koor ak baraxlu. Kon loolu mooy ñeenti weer yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da koo tànn ci biir weer yi, jox ko worma ku màgg fa moom, moom borom bi tabaraka wa taala, ba wax ni bu leen ci tooñ seen bopp. Nit ki nag na muy tooñee boppam mooy ay bàkkaar. Wala tadlimu fihinna anfusakum. Ci biir ñeenti weer yooyu, mu ñeenti weer yoo xam ne jullit bi war na di ko bàyyi xel. Waaye ñaata ci jullit ñi tey lañuy dugg ci weer wu Yàlla subhanahu wa taala jox worma, weer wu Yàlla araamal, te yëgaluñ ko seen bopp, du yëguñu ne sax dugg nañ ci weer wu Yàlla worma. Te dul qaada bi ñu la wax léegi, nga xam ne ñetti weer yu tegaloo la, dul qaada mi moo sa jiitu di weeru digg, ba nii weer waa ngi waaj a jeex. Ñu yëg ne dañoo nekk ci ay weer yu màgg. Ci biir weer yooya nag ci la am ay fan yoo xam ne muy 10 fani tabaski gën ci at mi, mooy fan yi gën ci at mi. Bal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ñëwee insha allahu taala, dafa wax ne xayru ayaami dunya wala afdalu ayaami dunya ayaamul ashr, maanaam at mi yépp àdduna ba mu daj 10 fan yooyu ñoo ci gën. Kon loolu lu màgg la. Bokk na ci liy wane ak màggaayam, borom bi tabaraka wa taala waat ci, mu waxee wal fajr wa layaalin ashr. Bi mu ne wal fajr wa layaalin ashr, borom bi tabaraka wa taala waat ci lii di fajar, teg ci waat ci 10 guddi yi nga xam ne mooy 10 guddi fukk yile, maanaam 10 fan yii Doonte ne boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari piri, comme niñ ko rombe woon suratul Fajr. Am na ci boroom xam yi ñu ne 10 guddi weeru koor la, 10 guddi weeru koor mooy 10 guddi yi mujj ci weeru koor. Am ñu bare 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 ci boroom xam-xam yi ne 10 fani tabaski la, 10 fani tabaski, comme Ibn Abbas ak Abdullah ibn Zubayr ak ñoom Ikrima, Mujahid, Masruq, ñu bare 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 bari ci boroom xam-xam yi. Ibn Abbas da daan wax naan: inna al-layaali al-ashr allati aqsama Allahu biha hiya layaali al-ashri al-awwal min dhil hijja. Maanaam 10 guddi yi nga xam ne ci la Yàlla waat ci saar wi mooy 10 fan yi jiitu ci weeru tabaski. Moo tax Abdullah ibn Zubayr kadalika daan wax naan bu jàngaan aaya bi wa layaalin ashr, mu ne awwal dhil hijja ila yawmi nahr. Awwal dhil hijja mi ngi tàmbalee ci le premier ci dhul hijja di weeru tabaski ba bisub tabaski, mooy yawmu nahr. Yawmu nahr mooy bisu tabaski, bis bi nga xam ne ci la ñuy naxar, maanaam loj li nga xam ne mooy gëléem yi ci ujaaj yi ak sax loolu mooy hadi. Kadalika même ñi tabaski ci la ñuy rey seeni tabaski. Moo tax ñu koy tudde yawmu nahr, de yawmul hajjil akbar. 10 fan yooya nee na moom la Yàlla subhanahu wa taala waat ci laaya ji. Mu Abdullah ibn Zubayr kadalika Ikrima daan wax naan wa layaalin ashr, qaala ashru dhil hijja. Mujahid daan wax naan kadalika ashru dhil hijja, maanaam ñoom ñépp daan nañ wax loolu. Masruq daan wax naan layaali al ashr hiya afdalu ayaami sana, comme ni ko waxee sànq te mu jëlee ko ci xadiis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne afdalu ayaami sana mooy 10 fan yi gën ci at mi. Mboolem aqwaal yi tuxal yi di nga ko fekk ci tafsir at-Tabari, tafsir al imam at-Tabari rahimahullahu taala. Ñoom ñoom ñu firee laaya ji ne 10 fan yi tabaski ci la Yàlla subhanahu wa taala waat. Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma solo jëlee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ci 10 fan yi: ma min ayaamin alamalu alsaalixu ahabu ila Allahi min hadihi alayaam, yaani ayaam alcashr. Qaalu wala aljihaada fi sabilillah? Qaala wala aljihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja binafsihi wa maalihi thumma lam yarjic min dalika bi shay. Rawahu albuxaari. Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma nettali jëlee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul yenn fan yoo xam ne ci la Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg lii di jëf ju sell, jëf ju baax, nga mu gënal ko nga def ko ci jenn jamono ba mu raw 10 fan yi. Nee na mu jublu ci 10 fan yi tabaski, 10 fan yi jiitu ci weeru tabaski. Ñu ne ko même sax di jihaad ci yoonu Yàlla? Mu ne leen même ci jihaad ci yoonu Yàlla, 10 fan yooyu la gën, 10 fan yooyu ñoo gën, maanaam même boo doon jihaad ci yoonu Yàlla ci yeneeni fan. Mu ne nag lu dul waajoo xam ne moom dafa génn ak alalam ak bakkanam, dal di fay des, ñu faat ko ci yoonu Yàlla, mu ñàkk alalam, xanaa loolu. Xadis boobu al imaam al Buxaari rahimahullahu taala soloo ko. Alxaafid ibn Xajar rahimahullahu taala bi muy shara xadis bi mu ne fiihi tafdilu ba'd al azminati ala ba'd kal amkina. Xadis bi des na ci jëlee ne Yàlla subhanahu wa taala mooy tànn yenn jamono yi ci yeneen jamono, comme ni muy tànne yenn barab yi ci yeneeni barab. Mu ne wa fadlu ayaami ashri dil xijja ala gayriha min ayaami sana. Des na jëlee ci xadis bi ngëneeli 10 fan yi jiitu ci tabaski ci mboolem fani at mi, at mi yépp 10 fan yi moo sa gën.
Alxaafid Ibn Rajab rahimahullahu taala wax ñu lenn li waral, lan moo tax 10 fan yi gën fa Yàlla. Mu ne: walladi yadhar an sababa fi imtiyaazi ashri dil hijja, li nga xam ne moom la ñuy, maanaam muy feeñ, moom la ñuy gis ci booy xool 10 fan yi, li tax mu gën ci at mi, mu ne li makaani ijtimaai ummahaati al ibaada fii, lii di ndey jaamu Yàlla yi dañ see daje 10 fan yi. Mu ne wa hiya salaatu, julli, wa siyaam, koor, dinañ si ñëw sopp bi ñu sopp nit ki di ko woor, wa sadaqa, ak di saraxe, di def lu baax, wal xaj, ci la aj di am, ci la ñuy aj. Mu ne wala yata'atta dalika fi gayri, te yii yëpp mënta daje lu dul ci fan yi. Fan yi rek la lii di daje. Ci 10 fan yi ci nga mën a dajale ndeyi jaamu Yàlla yi di ko def, di julli, di booleeg di woor, di booleeg di saraxe, di booleeg bu la Yàlla subhanahu wa taala wërsëgalee nga aji, boole ci jaamu Yàlla yu mag yi ak tudd Yàlla yi dina ñëw insha allahu taala, ak di ko kañ, di ko màggal. Moo tax mu gën fa Yàlla subhanahu wa taala. Bis bi nga xam ne ci la Yàlla subhanahu wa taala di wàcc ba ci asamaani àddina di tiim jaami, ci fan yi la, mu bisu Arafa. Bisu Arafa, Yàlla subhanahu wa taala wàcc ba ci asamaani àddina di tiim jaamam yi, di leen puukarewoo ca malaaka ya, naan leen: xool leen sama jaami, ñu ngi jóge fu nekk, ñu ngi pënd, ñu ngi poussière, kenn yëkkatiwu leen ku dul man, maa ngi leen di seedeloo ne jéggal naa leen ñoom ñëpp. Loolu de di ngëneel gu mag, li fan yi lay am. Moo tax mu ñu jële ci Ibn Umar radiyallahu taala anhuma, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: ma min ayaamin a'zamu inda Allah wala ahabba ilayhi al'amalu fihinna min hadihi al-ayyaami ashri dhil hijja, aw qaala al-ashru, fa akthiru fihinna min at-tasbixi wat-tahlili wat-takbiri wat-taxmid. Mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul ay fan yu gën a màgg fa Yàlla subhanahu wa taala, mbaa Yàlla gën koo bëgg ba raw fan yi, muy 10 fan yi jiitu ci tabaski. Mu ne kon dee leen ci bari lii di tasbix, di sàbbal Yàlla subhanahu wa taala, ak di ko màggal moom Yàlla subhanahu wa taala, ak di ko kañ. Loolu dinañ ci ñëw insha allahu taala ci mbir yi nga xam ne moom lañu sopp nit ki di ci góorgóorlu ci fan yi. Ndax sànq Alxaafid Ibn Rajab junj na lii di julli ak koor. Julli nag buñ ko waxee, la sa jiitu nit ki di respecté ay farataam yi nga xam ne mooy juróomi waxtu yi, di ko joxe ci waxtoom, waaye di ko def di matal ay ponkam ak i wareefam na mu gën a matee. Loolu moo jiitu ci góorgóorlu. Nit ko bu paree ci loolu nag, ci wàllu julli, mboolem lu ko Yàlla subhanahu wa taala mën loo ci naafila ci fan yooyu, di ci góorgóorlu, di ci bari ay naafila yu ñu sopp, moom sunanu rawaatib yi la, wala naafila yi guddi la, wala julli yoor yoor, wala mbooleem yi nga xam ne ay naafila yu ñu sopp la, nit ki di ci góorgóorlu ci fan yooyu. Bu dee koor, Alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala dafa wax ne ci koor, bal hiya mustahabba, ay siyaamu hadihi al-ayyaam istihbaaban shadiidan, la siyama attaasi minha wa huwa yawmu Arafa. Maanaam lu ñu sopp la, du sax sopp gu woyof, sopp gu tar lañ ko sopp nit ki di woor 10 fan yi. Bu ñu nee 10 fan yi nag, neuf yee tax ñuy wax, ndax 10 fan yi min baabi taglib la, ndax fukkeel ba moom kenn du ko woor, ndax jour tabaski la, muy le 10. Mais nee na juróom-ñeenti fan yépp nit ki di ko woor lu ñu sopp la, sopp gu tar, rawatina nag neuvième jour ba, muy yawma Arafa. Yawma Arafa muy bis bi ujaaji di taxaw Arafa. Bis booba la Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ki nga xam ne woor na ko dafay am yaakaar ci Yàlla subhanahu wa taala Ñu jéggal ko bàkkaar yi ñaata at? 2 at. At ma ngay génn ak at ma ngay dëgmal. Te loolu de lu màgg. Ñu faral la ay bàkkaar, effacé la sa mboolem ay bàkkaar ci benn fan booy woor te Yàlla subhanahu wa taala tax. Te mooy li ñu leen wax sànq, mu toll ci màggaay ba Yàlla subhanahu wa taala dafay wàcc di tiim jaam yi. Ñi nga xam ne ñoom ñooy teewe Arafa di ujaaj yi, ñoom soppuñu ko ci ñoom ñu koy woor, ndax dafa am lu gën loolu ci ñoom, te mooy ànd gi ñuy ànd ak seen kàttan ci di tudd Yàlla subhanahu wa taala ci barab boobu ak di ko ñaan ba jant bi so. Loolu lañ sopp ci ñoom, mooy ujaay yi ñi teewee Arafa. Waaye képp nga xam ne ni ajul, bokkul ci ujaay yi, sopp nañ ci yow lool. Loo sàggan sàggan ci 10 fan yi, neuvième bi moom bum la raw. 10 fan yi nag wala yeneen 8 fan yi, muy le premier ba le 8, loo ci mën góorgóorlu, ku nekk lam sa mën na ci def kéem kàttanam, waaye neuvième bi moom rawatina, comme ni ko alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala waxee. Ku ci Yàlla subhanahu wa taala mën loo lii di aj, comme ni ko waxee sànqit, nga joxe farata su màgg si di aji Makka, Yàlla mën loo la ko, nga def ko. Kadalika li ñu waxoon sànq ci saraxe ak góorgóorlu ci def lu baax ak dimbali say mbokki jullit, loo ci mën ci fan yi, xamal ne nga def ko ci fan yi moo gën fa Yàlla subhanahu wa taala nga def ko ci yeneeni fan. Te jaamu Yàlla noonu lay màggee. Nit ki bu ko defee ci jamono joo xam ne Yàlla da koo tànn, da koo gënal, nga def ko foofu moo gënal borom bi tabaraka wa taala, lay gën a màgg ci moom, sa fay si lay gën a màgg. Kadalik la xadis ba junj sànq ci tudd Yàlla yi ak màggal ko, kañ ko moom Yàlla subhanahu wa taala, ni ko Ibnu Abbas daan firee ci laayaat yi, wadkuru llaha fi ayaamin maadudaat bi Yàlla subhanahu wa taala wax, ak laaya ja borom bi tabaraka wa taala wax ne wa yadkuruna Allaha fi ayaamin, afwan, wa yadkuru Allaha fi ayaamin maalumaat, wa yadkuru Allaha fi ayaamin maalumaat. Ci laaya jële mu ne wadkuru Allaha fi ayaamin maadudaat, ñaar la, ñaar lay bokkul. Mu ne al ayaamul maadudaat, Yàlla fële dane na ngeen di tudd Yàlla ci ay fan yu limu, ayaam maadudaat, ay fan yu limu la yoo xam mën nga koo lim daal. Mu ne al ayaamul maadudaat ayaamu tashriq, fan yu limu yooyu nga xam ne danga koy lim ak sa baaraam nii, mooy ayaamu tashriq, muy ñetti fan yi topp ci tabaski, muy le 11 ak le 12 ak le 13 ci weeru tabaski. Loolu mooy ayaam maadudaat. Mu ne wal ayaamul maalumaat, amma jeneen laaya jalam wax wa yadkuru llaha fi ayaamin maalumaat, ay fan yu ñu xam. Mu ne ayaamul ashr, maanaam nañuy tudd Yàlla subhanahu wa taala ci fan yi nga xam ne ay fan yu ñu xam la. Mu ne mooy 10 fan yi. Nii la ko Ibnu Abbas firi ñaari ayaam yi Yàlla wax ci Alquran, ayaam maadudaat, ayaam maalumaat. Mu ne ayaam maalumaat mooy 10 fan yi. Moo tax nit ki di ci bari lu muy tudd Yàlla subhanahu wa taala ak di ko kañ ak di ko màggal, rawatina kàbbaar yi. Moo tax samaxati Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala wax ne amma takbir fi l adha fa mashruun, maanaam kàbbaar yi ñuy kàbbaar ci tabaski, kàbbaar yooyu muy allahu akbar, allahu akbar, ñu na ñëw ci siyag yi, façon yi ñu koy defee, lu ñu yoonal la ci diine, min awwali shahri ila nihayati alyawm althalith ashar min shahri dil hijja, li qawlihi subhanahu liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, laa ñu leen waxoon sànq, wa hiya ayaam al ashr. Mu teg ci mu ne wa qawluhu azza wa jal wadhkuru Allaha fi ayamin ma'dudat hiya ayaamu tashriq. Mu ne ko Ibn Abbas, mu jële ci firi Ibn Abbas, mu ne kabbaar bi ñuy kabbaar Yàlla subhanahu wa taala di ko màggal tabaski, le premier lay tàmbali, le premier lay tàmbali ba le 13.
ba le 13 ci tabaski, maanaam ba weeru tabaski am 13 fan bu jant bi sowee ci lay jeex. Am na liñ ci tuddee mutlaq ak muqayyad, loolu dinañ ci ñëw. Mutlaq bi lay wax fii ci lay jeex, amma muqayyad bi kañ lay commencé ak kañ lay jeex dinañ ci ñëw insha Allah. Mooy kàbbaar yi nga xam dañ koo tënk, am jamono juñ ko tënk waxtu, mooy adbaaru salawaat yi. Saa soo sëlmalee julli di yëkkati kàbbaar, yooyu mooy muqayyad. Amma mutlaq mooy nit ki fi weeru tabaski teroo ba keroog le 13 jant bi di so, saa su ko neexee mu kàbbaar, saa su ko neexee mu yëkkati baati kàbbaar yi: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ayyaamu tashriqi ayyaamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillahi azza wa jal, rawahu Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñetti fan yi tegu ci tabaski ñu leen tudd ayyaamu tashriq, ay fani lekk la ak naan, waaye ay fani tudd Yàlla subhanahu wa taala, ay fani tudd Yàlla la. Moo tax al imaamu al-Buxaari rahimahullahu taala indi ci téereem bu wér bi ne kii di Ibni Umar ak Abi Hurayra radiyallahu taala anhum ajmain, annahuma kaana yaxrujaani ila ssuuq ayyaam al-ashr fa yukabbiraan wa yukabbiru nnaas bi takbirihima. Ñoom ñaar saxaaba yu mag yi, ci 10 fan yi dañ daan génn ba di dem sax ci marché yi. Dañuy dem ci marché yi di kabbaar, di yëkkati seen baat ci kabbaar. Bu ko defee bu leen nit ñi déggee di kabbaar ñoom it, mel ni fàttali la, mel ni dañ leen di fàttali màggaayu fan yi, rawatina ci marché yi nga xam ne lu ci ëpp nit ñi dañuy sàggan, nekk ci yeneen, xuus ci mbiri àddina ak wut alal ba fàtte. Ko defee ñoom ñiy kàbbaar, nit ñi di leen dégg di kàbbaar ci seeni kàbbaar. Loolu nag def ci déggee li ñu tuddee takbirul jamaa yi, déedéet, maanaam àndandoo ko mbooloo di ko def, loolu moom mbokk ci du sunna. Li njublu ci lii mooy nga dégg sa morom di kàbbaar, yow it ngay kàbbaar say kàbbaar yi bopp. Du question da ngeen di ànd de, comme diw yëkkati na ko rek ngeen yëkkati ndoo ko, maanaam na ngeen ko yëkkatee ndoo di daana di daana la ndoo, ba yenn saay sax mën na laa raw mais nga koy dab, wala sax yow la ngay wax sax bàyyeetoo ci xel, mais comme mbooloo mi ànd na si rek nga si ànd. Loolu du sunna. Mboolem mbir yi, moo xam ci wàllu tudd Yàlla yi la, defandoo gi, loolu moom bidaa. Kenn ku ne da koy defal boppam. Mën ngaa dégg sa morom di ko def, mu fàttali la ne danga war di kàbbaar, yow it nga koy yëkkatil sa bopp. Yëkkati boobu nga koy yëkkati, nga si ànd ak teewlu, nga si ànd ak teewlu, xam baat yi ngay wax. Kadalika yëkkati bi ñuy wax fii, góor ñi ñoom ñoo tax ñuy wax, maanaam di ko wax ci kaw, comme ni ko beneen riyaa bi waxee ne: wa kaana Umar ibn al-Khattab wa ibnuhu Abdullah yukabbiraani fi ayyaami Mina fi lmasjid wa fi lxayma wa yarfacaani aswaatahuma bidalika xatta tartajja Mina takbira. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, moom ak doomam ji di Abdullah, dañ daan kabbaar bisi Mina yi, mooy fan ya ñuy nekk Mina ujaay ji, moom la ñuy wax sànq ayyaamu tashriq, muy fani tabaski yi. Dañ daan kabbaar di ko ci jàkk ja Mina, di ko wax ci kaw ak ci xayma ba, di yëkkati seen baat ba Mina yépp di riir, di riir ci ay kabbaar. Maanaam buñ déggee ñooñ di kabbaar, ñeneen ñi di kabbaar, ku dégg sa morom di kabbaar, yow it nga yëkkati say kabbaar. Loolu lépp góor yi ñoom ñoo tax ñuy wax, maanaam góor moo ci yëkkati baatam ci kaw, waaye jigéen moom du ci yëkkati baatam, jigéen moom du ci yëkkati baatam. Kon lii sunna la, donte ne nekk na sunna soo xam ne ñu bari fàtte nañ wala dee na ci barab yu baree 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 bari. Fekkee ci jamonoy saxaaba yi La Abu Hurayra ak Ibnu Umar di génn ci marché yi di kàbbaar ngir nit ñi fàttaliku, nit ñi di kàbbaar. Jamono lu muy gën a dem, nit ñi di gën a bàyyi sunna, di gën a sori loola. Dem naa dema dem ba léegi sax dañuy dugg ci fan yooya, doo yëg ne sax dugg nañ ci, doo gis kuy kàbbaar, doo yëg ne sax ñu ngi ci fukki fani tabaski. Kon sunna la ci góor ñi ñu si yëkkati seen baat fuñ mënti nekk ak fuñ mënti tollu. Li ñu tuddee ak takbirul mutlaq mooy li leen wax sànq, mooy kàbbaar yi nga dañ koo boyal ci 13 jours yëpp, muy le premier ba le 13, le premier ba le 13. Léegi nag am lu ñu tuddee al muqayyad, mooy yi nga xam ne dañ koo tënk ci adbaar salawaat. Saa soo sëlmalee julli, na bokk sa la ngay njëkk a def nga kabaar ba noppi, soo ko def la nga daan def ci julli, muy say baqiyaatu salihat, adbaar salawaat al xams. Su mel boo jullee fajar ba noppi, yëkkati kabaar yi, soo ko def say adkaar. Boo jullee tisbaar noonu, boo jullee tàkkusaan, timis, geewe. Loolu kañ lay tàmbali? At takbirul muqayyad kañ lay tàmbali? Fajaru Arafa, min salaati alfajri yawma Arafa, le 9. Le 9, xam waxoon nañ ne le premier ba le 13 ay kabaar yu ñu boyal la, mais yi nga xam yi ngay def après julli mooy fajaru Arafa, le 9 ci weeru tabaski. Buñ jullee fajar lay tàmbali. Fu ñu jullee farata rek nga yëkkati ay kabaar ba kañ? Ba ila salaati al asri min yawmi thalith ashar, ba jullik tàkkusaan le 13. Bu ñu tabaskee, le 10 mooy tabaski, le 11, le 12, le 13, bu ñu jullee tàkkusaan ci lay jeex, ci lay jeex. Al mutlaq continuer ba timis. Kon al muqayyad mi ngi tàmbalee yawma Arafa ci fajar gi, le 9 ba le 13 ci tàkkusaan ci lay jeex. Nga gis ne kon am na ak duggante diggante al mutlaq, al muqayyad. Al mutlaq moo gën a yaatu, kabaar yi ñu boyal moo gën a yaatu, ndax le premier la ba le 13 tant que jant bi sowul. Ci biir loola ñu préciser ci le 9 ba le 13 ci tàkkusaan, saa soo jullee nga yëkkati kabaar yooyu. Kon loolu mooy différence diggante al mutlaq ak al muqayyad ci kabaar yi. Du ñenn ñi niñ koy defee, bu fukki fan yi duggee rek saa suñ jullee yëkkati ko. Déedéet, loolu njuumte la, loolu njuumte la. Saa suñ jullee boobu mutlaq la, du ajuwul ci julli yi. Soo xëyee, soo gontoo, booy liggéey, boo nekkee ci mbedd mi, booy dox, loolu mutlaq la. Kon ngir la waay nañu góorgóorlu ci kabaar yi, ñu xam ne sunna la soo xam ne asalafu saalix fonkoon nañ ko lool, daan nañ ci góorgóorlu, doon na nekk sunna su tumuranke ci jamono yu mujj yi. Bal nit ki, comme niñ koy waxee sànq, di góorgóorlu ci mboolem jaamu Yàlla yi ci fukki fan yi, comme ni ko asalafu saalix daan góorgóorlu. Su mel ni Saïd ibn Jubayr, te moom moo solo xadis bi ñu wax sànq, jëlee ko ci Ibn Abbas, ma min ayaamin, moom moo ko jëlee ci Ibn Abbas. Moom nekkoon na koo xam ne ida daxala al ashr ijtahada ijtihadan xatta ma yakaadu yuqdar alayhi. Saïd ibn Jubayr, fukki fan yi bu duggaan, daan na ci góor-góorlu di def ay effort yoo xam ne daanaka dañ doon wax naan amul kenn ku mën lool. Maanaam moom lam sa daan def kenn mënu ko, moom rekk ko mënoon. Moo tax mu ne ñu jëlee ci moom mu daan wax naan fan yi bu duggaan, comme ni ko Ibn Rajab nettalee, daan wax naan: laa tutfi'u masaabihakum fi l ashri, ay kaana yujibuhu al ibada. Maanaam bu fukki fan yi duggaan, da daan wax waa kër ga bu leen fay làmp yi, maanaam dañuy dundal guddi yi comme niñ ko daan dundalee ci fukki fan yi mujj ci weeru koor. Nee na daanul fay làmp këram ci fukki fan yi jiitu ci tabaski, te si daan jóg kadalika di yeewaa këram comme niñ koy defee ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, comme ni Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan def, nañ ko rombe woon ak nañ ko gisee woon. Kaana ida daxala al ashru shadda al mizar wa ayqada ahlahu wa axya layla. Ñu ñëw ci xadis bu wér, bu fukki fan yi mujj duggaan ci weeru koor, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan gën a fagaru, da daan gën a takk ndiggam, daal di dundal guddi gi yëpp, daan yee waa këram. Noona asalafu saalix, noona ñu fonke woon fukki fan yi mujj ci weeru koor, noona lañu fonke woon fukki fan yi jiitu ci tabaski. Bal li ñu romboon cànq ci xadiis yi ne la moo gën ci ayaamu sana, ay bëccëgam moo gën sax fukki fani koor, comme ni ko al allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala di waxee ne ñu bari ci nit ñi dañuy am xafla, dañuy am càggante ci fukki fan yi jiitu ci tabaski. Te nee na pourtant da nga leen fekk ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, nit ñu bari dañ ciy góorgóorlu, ñu baree baree bari dañuy góorgóorlu ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, ànd ak cawarte. Waaye nee na fukki fan yi jiitu ci tabaski, ñu baree baree bari ci nit ñi dañ koy sàggane, te ay bëccëgam moo gën bëccëgi fukki fani koor. Ndax laaj boobu laajees na ko Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala. Fukki fan yi, comme ni ñu ko sànq aay ba borom biñ ci wuutee, wa layaalin ashr, ndax fukki fan yi koor la wala fukki fan yi tabaski la, ak ñaari fukki fan yooyu ban moo ci gën? Cheikh al Islam mu ne ayyaamu ashri dil hijja afdalu min ayyaami al ashri min ramadan. Bu dee ci journée yi la, bu dee bëccëg bi, fukki fan yi tabaski moo gën bëccëgi fukki fan yi mujj ci weeru koor. Wal layaali al ashr al awaaxir min ramadan afdalu min layaali ashri dil hijja. Bu fekkee guddi yi la nag, bu fekkee guddi yi la, fukki fan yi mujj ci weeru koor ay guddeem ñoo gën fukki fan yi mujj, fukki fan yi jiitu ci tabaski. Ndax fukki fan yi mujj ci koor ci la Laylatul Qadr nekk, te Laylatul Qadr boobu la Yàlla wax subhanahu wa taala xayrun min alfi shahr. Waadix? Kon loolu la Cheikh al Islam tontu ci laaj boobu, maanaam ñaari fukki fan yooyu ban moo ci gën. Ndongoom lii di kadalika Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala mu ne ida taamala alfadilu allabibu hada aljawaab, képp ku xelu, ku seetlu tontu bi Cheikh al Islam tontu ci laaj boobu, mu ne wajadahu shaafiyan kaafiyan, dina fekk mu nekk tontu boo xam ne bu doy sëkk la, bu matale la. Ndax fa innahu laysa min ayaamin, amul ay fan, al amalu fiha ahabu ila Allah min ayaami ashri dil hijja, ni ko xadis ba waxee. Amul fan yoo xam ne nga jaamu fa Yàlla mu gënal Yàlla subhanahu wa taala ba raw fukki fani tabaski. Ba leen xadis ya dafa wax ne afdalu ayaami dunya, àdduna ba mu daj, maanaam at mi yëpp fan yooyu ñoo gën. Mu ne waat wa fiha yawmu arafa, fukki fan yooyu ci la Arafa nekk, waxoon nañ la ko sànq, bis bu màgg boobu nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafay wàcc ba ci asamaan yi àddina tiim jaami. Wa yawmu nahar, bis bi bisu tabaski, di yawmul hajjil akbar, bis bi gën a màgg ci aj, ci la ñuy naxar ak di rey tabaski, ci bis booba la. Mu ne wa yawmu tarwiya, fan yu mag yi yëpp ci fukki fan yooyu la nekk. Mu ne wa amma layaali ashr ramadan, boo delloo it ci lan moo tax ñu ne la guddi weeru koor muy fukki fan yi mujj yi moo gën, fa hiya layaali al ihya, mooy guddi yoo xam ne dañ koy dundal ci ay naafila, allati kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuxyiha kullaha. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko dundal guddi gi yépp, du nelaw, ndax ci weeru koor Daan na julli di nelaw ci 20 fan yi njëkk, mais 10 fan yi bu duggaan, 10 fan yëpp da koy dundal, du nelaw ba fajar. Wa fiha laylatun xayrun min alfi shahr, ndax nee na 10 fan yooyu it di mujj ci weeru koor ci la Laylatul Qadr nekk. Mu ne fa man ajaaba bi gayri hada tafsil, képp ku la tontu beneen tontu bu dul faram-fàcce gi Cheikh l'Islam defal la fii, nee na lam yumkinhu an yudliya bi xujjatin saxiixa, mënulaa indil preuve bu wér wala dalil bu wér ci loola. Ndax lan moo tax dajale gi borom xam dajale gi? Ndax texte yi ñëw ci fan yu nekk ci fan yi, moo xam 10 fan yi jiitu ci tabaski la wala 10 fan yi mujj ci weeru koor, benn bu ci nekk ay texte de say ñëw di wax ci ay ngëneelam. Boroom xam-xam yi bañ ko dajalee nag, ku ci mel Cheikh Islam Taymiya génne ci tontu boo xam ne moo dajale wax ji, moo jeexal wax ji. Kon daal ñoo ngi dénk sunu bopp, di dénk mboolem jullit ñi, ñu góorgóorlu ci fan yi ñu dëgmal, di 10 fan yi jiitu ci tabaski, ñu xam ne mooy fan yi gën ci at mi, ay bëccëgam. Waaye nit ki war a xam xéewal yi ko Yàlla subhanahu wa taala di defal ba muy fekke ay traite yu mag, nga jeexal weeru koor, Yàlla subhanahu wa taala may la fekke ak tal ak wér, weeru koor jeex nga fekke te 10 fan yi mujj yi nekk fa, nga fekke 10 fan yi jiitu ci tabaski. Loolu lépp, mbokk jullit, ay xéewal la yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala bu ñu ko defalee war nañ am ak mérite, war nañ wan borom bi tabaraka wa taala ak mérite ci loola, ba ñu def lépp lu ñu mën ci gërëm ko, waaye ñu jaamu ko, di ko ñaan mu nangul ñu ko. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala may fekk ak tal. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.